صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ni déglu te dinu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nekk di shahru safaril xayr, di weeru Sëriñ Tuuba, di weeru murid yi. Mu joxe woon ndigal ne saa bu ñu agsee ci 18 nañ ma ci sant la sama Borom ngir may yi ma defal te ma xeeb ci sama cantuk bopp. Noonu mu ko waxe woon ne xibaatuka li ayat shukuri fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi. May yi ma defal yow sama Borom lottal na sama cant, kon maa ngi lay gën a sant ak gërëm, waaye santaane itam liggéeyu cant. Kon ñu ciy ndokkeel murid yépp, di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko fa nekkal, sun Borom gën ko fa yàggal lool te gën a yokk buuram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp te di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi. Ñu dellusiwaat fii tey ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal ndiiru ba weeru safar wi taroo ba tey. Tey jii di 16 ci weeru safar, ñu fas yéene ànd ak boroom xam-xam di ko ràññeeku ci réew mi, ràññeeku itam ci tasaare xam-xam, di as-sayyidul ustaaz Sëriñ Tahir Fall, Sëriñ Tahir Fall, Sëriñ Tahir Fall Pire, di sëriñ daara, di ko taxassus ci wàllu alqiraat, muy njàngum alquran ak la ca aju. Yàlla defal ko ci tawfiq lool, yaakaar naa ñu bare bare xam nañ ko, kon moom ganiyun ani taarif. Moom lañ fas yéene àndal tey ci waxtaan wi. Tomb bi nga xam ne it moom la war a waxtaanee ak ñun mooy alwataniyatu fi fikri Cheikh Ahmadul Xadim, maanaam li ñuy wax Patriotisme, maanaam bëgg sam réew, doon doomi réew mi dëgg-dëgg, niñ ko war a dundee. Loolu ci xalaatu Cheikhul Xadim ak njàngaleem, tomb boobu lañu war a jàngatal insha Allah. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, su ko defee ba noppee nag ñu door a tàmbaleeg moom ci waxtaan. Kon sëñ Tahir, bismillah, al microphone bayna yadayk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di la jaajëfal, di jaajëfal sëriñ Ousseynou, sëriñ Moustapha Dia di suñ jëwriñ ci barab bi, ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi yore liggéey bi di ko saytu fii ci Daaray Kaamil. Di nuyu tam moo ñu ngi jéggulu sax, loolu la ñu waroon a jiital, nuyu ak ziyaara alxalifatul aam li taifa al muridiya al cheikh Muhammadin al Muntaqa xafidahu llahu wa raa. Di nuyoo ko ziyaar mbooleem ay rakkam ak i jëwriñam ak fu ñu mën a nekke ak nuñ mën a nekke. Di nuyu kilifa yi ci Sénégal yépp ak fu ñu mën a nekk ak ñi ne bitim réew. Waaye itam di ndokkeel al umma al islamiya ci bis yu rëy yi nga xam ni ñi ngi ci ak bis yu rëy yi nga xam ni jub nañ ko, muy bisub boo xam ni sant le Cheikhul Xadim la. Waaye bu ñu xoolee lam lëm la ne ca suufam ba cant ga waral mu woote sant gi di ko def di ko woote, suñ ko xoolee dañuy gis ni bisub taxriir la, bisub goreer la, bisu ndam la ci lislaam, ci umma islamiya bi yépp. Kon ñi ngi leen ci ziyaara ñoom jullit ñëpp ak fu ñu mën a ne ci àddina bi, xaasatan bokk yu baax yi nga xam ni ñi ngi ci biir réew mi ak ñi nekk biir Sénégal. Di gërëm itam suñu magi daara yi nga xam ni jiitu nañ ci plateau bi, ñi topp suñu waxtaan wi ci biir rajo yi ci communauté bi, ndax xam nañu ni dëkk bi yépp ñi ngi topp waxtaan wi di ko jëlee daaray Kaamil ak ñi koy topp ci internet bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi le.
Jërëjëf Serigne Tahir. Mu mel ne kon tomb bi ñu war a waxtaan tey mooy alwataniyatu fi fikri Cheikh al Xadim, maanaam doon doomi réew mi dëgg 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 ci biir njàngalem Serigne Touba. Xam naa kon tomb bi ñu njëkk a tàmbalee rek, bu ñu waxee alwataniya te mooy doon doomi réew mi, maanaam mi mooy lan? Lan mooy alwataniya?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Wataniya baat la bu ñuy wax lu bari, mi ngi tolloog baatu patriotisme ci baatu tubaab. Mën nañ koy firee doon doomi réew mi, waaye bëgg réew mi wala jubu réew mi wala liggéeyal réew mi. Waaye pour dégg ko rek moo am solo. Terme yi nag, xeet bu nekk ak làkk bu ne dafa am nuñ koy waxe, waaye dégg maanaam mi, concept bi ci boppam mooy lan, loolu mooy li am solo yaakaar naa ci waxtaan yépp. Baatu patrie dafay dellu ci moomeel, maanaam domaine boo xam ne dafa làmboog ñetti yëf, mooy suuf suñu bokk, njaboot guñ bokk ak dundin wunu bokk. Dundin mooy nizam siyaasi wala nizam iqtisaadi wala nizam ijtimaai wala ak lu ñu nose loo xam ne dañu koo bokk, dañoo bokk lañu nose, waaye bokk itam lañu boole mooy espace géographique. Nga xam ne tey suñu bokkee géej gi suñu moomeel la, ñun ñëpp dañuy xëy dem wuti ca lu ñu am. Suñu bokkee jéeri ji wala suuf si suñu moomeel la, ñun ñëpp ñu dem xëy wuti. Ngelaw li upp kii mooy upp kii, garab gi kii di jariñoo moom la kee di jariñoo. Maanaam loolee ñu bokk moom muy espace boo xam ni limite bi nag mën naa am, mën naa sori, mën naa gudd, mën naa rëy, waaye loolee ñu bokk moom, loolu la ñuy tuddee la patrie. Léegi nag patrie boobu, bëgg ko ak say xalaat nga teg ko ci lu ko yëkkati, say xalaat nga teg ko ci lu ko ñoŋal, say xalaat nga teg ko ci lu ko suqali, loolu xalaatin woowu, doctrine boobu moom la ñuy tuddee patriotisme. Waaw, ndax nit tam daa mën a liggéeyal ab jaambur ci biir ay bokkam, te nitam koy def. Am na koo xam ni multinational ba muy liggéeyal ca dëkk sàngam, wala waaja mi lëkkalool ca dëkk sàngam mu di ko jox ay njariñam, kooka la teewal ci biiri bokkam, moom mën naa yàq la mbokk ki bokkam ngir jariñ waajoo jële. Loolu mooy antipatriotisme, mooy safaan ba. Patriotisme nag mooy lépp looy def nga tàmbalee ko li wolof di wax mbay sa wewu tànk. Waxuñu ni bëggoo àddina bi, waaye dañoo wax ni àddina Ku nekk la nga ca am mooy la la wër, la la gën a jege. Loolaat moom ngay tàmbalee defar. Soo ko defaree ba noppi mën nga caa jóge defar faneen, waaye soo defarut foofu jote wook àddina dara. Loolu nag def naa ci lislaam ñun ñëpp nangu nañ ko. Benn ci manhaj, ci patriotisme, bu ñu demee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañu ni àddina bi li muy rëy rëy da cee tànn Medina, soppi tur wa, soppi turu dëkk ba, maanaam teqatle diggante cosaanal Medina ak Medina gu bees, créé Medina gu bees, tudde ko al Madina, Madinatu rasul sallallahu alayhi wasallam, ñu koy dàkkantele al munawwara, dolli ci leer, waaye la fa nekkoon démb Yathrib la woon. Kon reprendre histoire, raxas la takkoon, indi lu bees, defar ab dëkk, présenté ko àddina, àddina yépp leere ca. Ba imaam Malik wax ni dundinu waa Medina lay la cib jullit, mooy amalu ahlil Medina. Ku jàng fiqh, jàng usulul mazhab al maliki, di nga gis ni Malik moom lu mu fekk waa Medina daan ko dunde, dafa jàpp ni loola mooy dëgg, jarut a gëstu ji, ndax seen digg ak yonent, ndax yonent bi da leen a yar. Xam nga tey mën ngaa ñëw Tuubaa ni habitude yi waatu magi Tuubaa yi amoon, xañ na léegi mën nañ koo yëngal tuuti parce que Tuubaa nag rax na léegi, ñu baal ma ko, waaye magi Tuubaa yi ci benn jamono boo ñëwoon fekk li nga daan gis mag ñi daan dund, mën ngaa wax ni lii mooy yarub Sëñ Tuubaa, ndax ñooña ca loolu lañ nekkoon. Loolu la Malik defoon ba ni kii. Kon patriotisme mi ngi tàmbale créer ab patrie, am ay nit yoo ko bokkal, am ay textes yu leen yeew, am doxin woo xam yéen a ko bokk, am intérêt yu ngeen di bokk di sàmm, am bëgg gu ñëpp ku bokk bëgg loola, am dellu gu ñëpp di dellu ca loola. Loola yonent bi def na ko ci Medina. Sëñ Tuubaa tam moom la def fii ci Tuubaa, nga xam ni Sénégal yëpp am réewam la, àddina bi yëpp ay bokkam lañu. Ndax ku naan yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa, kooku amoo frontière, ndax jamia al wara moom ñëpp a ngi ci, amul frontière. Koo xam ni ki ngay liggéeyal, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina la ko Yàlla wax, te moom ngay liggéeyal. Kon Sëñ Tuubaa amul dëkk ci wàllu pas-pas, waaye nag il faut mu def na yonent bi defoon, mooy tàmbalee foo xam ne da nga koy defar, leer ga jollee fa dem feneen. Loolu mooy Tuubaa. Waaye ka dëkk Mayomba, ka dëkk Italie, ka dëkk Turquie, ka dëkk fu mën a doon ci àddina, bu dee taalibeb Sëñ Tuubaa moom am jote na ci Sëñ Tuubaa. Waaye nag boo bëggee defar dara ci àddina, il faut nga am échantillon booy wone, organiser ko, defar ko, yar ña nga am, andi leen fa, ñu defaroo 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 ba nga xam ni ku bëggatee def mel ni yow day ñëw foofee xool na ñuy dunde mu roy ko ca. Loolu nag boo ko defee da ngay dugg ci li ñu tuddee patriotisme. Kon buñ ko jeexee ci biir al fikrul al islami bi sifa amma, da nga koy gis. Soo xoolee ni ko Cheikhul Xadim reprendre, te moom Cheikhul Xadim nekkul woon li dul mu jaddidu li yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Amut lu mu sosal boppam, waaye lépp lu mu fi indi mooy lu yonente bi bàyyi woon te nit ñi dégguñu ko, wala ñu doyadil ko, wala ñu fàtte ko. Comme ni mu ko waxee ca Masalik: ahyaytu fihi ma amatahu lwara min al ulumi id arahum al kara. Lu fi nekkoon la rek, waaye nit ñee dem nag ba yeneen dal leen, ñu nekk ci yeneen, mu ñëw dekkal ko. Kon loolu boo ko xoolee moom ngay natte. Moo tax boo xoolee ñaani Ibrahima yee ca Makka ak ñaanam ya muy ñaan ci Matlab Fawzeyni, benn ñaan la. Yenn aaya alxuraan yi la jël di ko reprendre, andiwul ñaani boppam. Matlab Fawzeyni la Ibrahima doon ñaan la sëñ bi indiwaat, ndax benn manzuma la, benn fikra la. Ibrahima waxo nii la, parce que gis nga lam doon ñaan ca Màkka. Yooyu danañ ci dikk bu ñuy bëgg a tontu ci jalbul xayraat lil war. Mais daal buñ ko bëggee firi ak bëgg sam réew, ak bokk ci sam réew, ak jofe ci sam réew, ak liggéeyal sam réew, ak ànd ak sa waa réew, loolu lu xóot la ci al fikrul islami. L'islam da ko judduwaale, du lu ñuy jàngi fenn, déedéet. Ku wax Ibrahima, Ibrahima ku ne xam na ni mooy baayu képp kuy woote pas-pas wéetal Yàlla ci kaw suuf. Nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax Cheikhul Xadim, defe naa ni doo gis kon faneen foo mën a jaar ba ni ab jullit sañ naa nekk ci àddina bi di dund bañ a bëggum réew.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Tahir. Mel na ne tontu bi leer na lool, macha Allah. Ni nga ko waxee rek ci li nga mujj a wax. Sëriñ Tuubaa ak ni mu yaatale ak ni mu Doomoom mboolem jullit ñi, rawatina waa réew mi, da ngay gis ci ay bindam foo xam ne bi mu jógee ci géej gi, mi ngi wax ne inni abduhu xadimun linnabi naawiya nafai aqrabin wa ajnabi.
Wa ajnabi.
Waaw, wax na it fa man saahu kawni xadiman nabi la daa xiyaabi fa lam yaarif xafaaya jamilati. Ginnaaw loolu nag kon ñu ñëw ci alwataniyatu fil quran. Bu ñu waxee alwataniyatu te mooy bëgg sam réew, nan la ko alquran jàngalee? Ginnaaw nee nga nekk lu sosu, waaye l'islam moo ko njëkkee. Kon naka la alquran jàngalee lan mooy alwataniya? Ginnaaw loolu ñu ñëw ci Cheikhul Khadim naka la ko tatbiix, donte loolu xawoon nga see laal tuuti sax.
Waa xam nga alquran dafa am baat yu ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg nag ñuy def tafsir, li ñuy tuddee tafsirul mawdu yi, danañu tooñ ci jël benn baat, concept bu juddu léegi, ñu jox ko maanaamu xew léegi, nga di ko seeti ci alxuraan te doo ko fa gis. Ndax alxuraan dafa am làngu boppam, am waxini boppam. Dégg arab sax taxut a dégg alxuraan, waaye dégg arab yi alxuraan mooy tax a dégg alxuraan. Alxuraan dafa am ay arabam. Ulumul quran looloo ko waral. Ba ci luga arabiya bi ñuy jàng pour dégg alxuraan, alxuraan du wax baatu wataniya, ñun gisuñu ko. Andi na baatu balad, baatu bilaat, baatu qura, baatu maskan, baatu diyaar, yooyu yëpp indi na ko. Waaye ay baat la yoo xam ni li waa ulama tafsir di wax ni mooy maana bi nga xam ni, maana yi nga xam ni dafa lëkkaloo di joxe benn concept, benn mafhum boo xam ni ca nga koy jël. Léeg-léeg nga gis baat yoo xam ni day dajaloo te du joxe mafhum. Léeg-léeg nga gis mafhum moo xam ni daa tasaaroo ci ay baat. Baat yi dajaloo te du joxe benn mafhum, masalan baatu kitaab, damay leeral li nga laaj ni fa laa jëm. Baatu kitaab ñëw na juróom benn yoon te benn bokku ceeg moroomam lu muy firi. Ndax dana firi lawxul mahfuz, dana firi ab leetar bu ñu firi, dana firi alquran, dana firi al ajal mooy digub, dana firi contrat, dana firi yooyu yëpp ay turi la yu baatu kitaab di firi. Kon baat bi wuute ànd ak baat, ànduk baat bi du tax ñu jàpp ni lii lay firi, waaye wuuteeg baat bi da ngay dajale ay mafhum. Baatu diyaar la alxuraan di faral di jëfandikoo. Nga xam ne boo xoolee fépp fu jihaad wàcc, bu Yàlla dee wax lu tax ñu jihaad, ñu war a jihaad, ñetti yëf lay jëfandikoo, ñetti baat: jihaad, diyaar, amwaal ak abna. Wa ma lana la nuqaatila fi sabilillah, la nuqaatila fi sabilillah, wa ma lana an la nuqaatila fi sabilillah wa qad uxrijna min diyaarina wa abnaina falamma kutiba alayhim alqitaalu tawallaw ila qalilan minhum, ba ci ca suratu Baqara. Waaye maa ngi soxla wa qad uxrijna min diyaarina wa abnaina alladina uxriju min diyaarihim, ba Yàlla di taalim uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu, lam ca teg mooy alladina uxriju min diyaarihim, uxriju min diyaarihim wala tuxriju anfusakum min diyaarikum. Baatu diyaar lay jëfandikoo. Diyaar moomu ba alquran sax ba muy wax mbaaxu ansaar daf ni yatabawwa'uuna addaara wal imaana yuhibbuna man haajara ilayhim. Dañoo joxe ba joxe li nit mënta joxe, mooy sa patrie li nga moom, sa moomeel. Léegi jihaad mi gën a kawe, gën a jafe ci attey lislaam, Yàlla nee na la koy waral ci alquran mooy ñu laal sa ñett, benn ci ñett yi: sa kër, sa dëkkuwaay. Ku ñu xañ sa dëkkuwaay, la nga moom la la wër, wala sa alal, wala sa njaboot. Ñetti ñooñu nag ndabal li ñuy tudde watani, ñetti yooyu lay def, mooy sa njaboot, say bokk, say doom, sa génération ya nga am, ña nga am ci ca na nga bokkal, mooy nit ña nga bokkal. Ba ca des mooy alal ja fa nga ko am, fa ngay tedde, fa ngay liggéeyee, fa ngay jëfandikoo, fa ngay faje say aajo. Ba ca des mooy kër fa nga am, muy ndab la leen yore. Yooyu boo ko boolee moom la alxuraan di waxee, da ko tudde diyaar. Dana tudde maskan nag, waaye maskan ñaare bu ko dee jëfandikoo da koy faral di jëfandikoo ci maanaam taraf. Wa masakina tayyiba tardawnaha wa masakinahum, maanaam ñaare ci taraf, maanaam taraf la koy jëfandikoo. Du ko jëfandikoo ci maanaam patrie mi ñuy wax léegi.
Kon boo gisee loolu, kon da ngay gis ni alxuraan a ngi noonu traité na ko. Noonu la ko doon waxee, waaye ci biir alxuraan ñaata jihaad ñoo am, ñaata xeex ñoo am. Yàlla ni xeex yooyu yépp la ko waral, la ma nang ma tax ma nangu ni xeex war naa am, mooy xañ gu ñu xañ nit patrie. Muy benn. Ñaareel bi, tabax li ñuy tudde patrie, di nga ko gis ci sunu maam Ibrahima. Loolu ci biir alxuraan la nekk. Mooy fekk foo xam ni dara nekku fa, nga bëgg faa andi dara def ko patrie. Nga gis moom ba muy tàmbali da naan rabbana, lu mu wax, inni askantu min dhurriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al muharram. Maanaa tudd na askantu, tudd na zurriyati, waaye tudd na tam alal, waaye alal dafa nekkul woon, da koo ñaan. Tudd na tam nit ñi jublu loolu ñu am. Kon da nga dégg ci alxuraan ni moom li ko yitteel ci patrie mooy njaboot, min zurriyati, mooy suuf bi waadin, waaye suuf sa la mu man danga ko koy def jariñoo ko, lam manul nga ñaan Yàlla mu indil la leneen lu ko gën. Ba ca des mooy fajal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, maanaam nit ñi nan ko bëgg di fa ñëw. Loolu da nga cey gis tourisme. Tey ji Tuubaa li ñu am, Màkka am ko, Medina am ko, muy xéewalu nit ñëpp bëgg faa ñëw, ñëpp bëgg dëkk ba. Loola da nga koy gisaat ci biir le patriotisme ci biir alxuraan. Kon boo jeexee biir alxuraan da ngay gis ni baatub wataniya doo ko fa gis, nekku fa, waaye ay maanaam yépp dafa lëkkaloog baat boobee. Baatub uxriju min diyaarihim ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu naan awa muxrijiyahum, ba muy laaj Waraqat ibnu Nawfal ni ko ndax man dëkk bi ni ma ko bëggee danañ ma ko mës a génne, ñu ne ko danañ la ko mës a génne, ndax li nga yor ku ko yor dañ la mës a génne sam réew. Génne leen ci seen dëkk, axrijuhum min qaryatihim min qaryatikum innahum unaasun yatatahharun, ca Luut ak gaañam ña. Yooyu yëpp ci xeeti patriotisme ak xañ nit patriem la ci la bokk. Voilà, donc boo xoolee alxuraan, bëggumaa gën a guddal loolu, waaye lu yaatu la ci biir alxuraan nan lay tuddee moomeelu nit ak fa mu dëkk. Alxuraan daal mi ngi ñuy jàngal ni nit fa mu dëkk la ko wër, fa muy dukkat, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, fa muy dukkat. Boo demee ci Qurtubi, maa ngi juum, Abu Hayyan al Andalusi, mu ni illa ala Allahi rizquha fi madabbiha.
Fi madabbiha, ay fi makaan alladhi Yadubbu fii.
yadubbu fii. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Aji dukkat ju ne ci kaw suuf, Yàllaa ngi warloo wërsëgam fa muy dukkate, la fa def la def wërsëgam. Kon fa nga dëkk yow, fa nga juddoo, fa la Yàlla def sa lépp.
Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ne bokk na ci taxeg nit wërsëgam di bàyyi ko ci am réew.
Ci kon waaw, bokk na ci coono ngay wëri sa wërsëg bitim réew. Waaw, xayrukum man yatihi rizquhu inda atabati baabihi.
Inda atabati baabihi.
Barakallahu fikum.
Tabaarkalla, jërëjëf Serigne Tahir. Day mel ne yaatal nga, leeral nga ko lool, masha Allah. Mel na ne bari na ñuy jàng alxuraan di romb baat yu mel noonu te duñ xam ne sax xëy na lool la ci jublu. Kon nga xam ne lislaam moom lépp jàngale na ko, xëy na ñàkk xam nag moo fi nekk. Moo tax waxtaan yu mel nii mat di yaatal lool, masha Allah. Gannaaw loolu nag, ginnaaw bi ñu xamee ne kon alxuraan nii la amee solo, maanaam nii la jàngatee patrie, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane, moom naka la ko tatbiq?
Waaw, loolu lu yomba firi la, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa moom kaana qur'aanan yadub, alxuraan ji doon dox ci kaw suufam, léppam alxuraan la. Wax naa la rek ci bañ a soril ibaadu najaa, nga dem ci Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy téere boo doon jàng tey patriotisme Sëriñ Tuubaa mënoo koo bañ a liir, ndax fa lay waxee ab dëkk, dëkkuwaay ak la mu ragal Yàlla, la mu bëgg Yàlla musal ko ca yami ragal ci yuy xew, la mu bëgg Yàlla ñuddel ko ca yam bëgg xemmem ko, te yooyu yépp nag fentu ko, daa am fu mu ko fekk rek toxal ko. Mooy ma ngi ko commencé ci maam Ibrahima. Yi aay yooyu nga jàng ci maam Ibrahima yépp, Sëriñ Tuubaa da ko reprendre, tàmbalee ko Matlabul Fawzayni. Kon nu mu ko dunde, kon boo ma ko laajee mooy ni nga ko dunde ci Touba, ni nga ko dunde ci ba muy samp Touba, ma ngi ko dunde ci reprendre la maam Ibrahima jëloon, nga xam ne sax jël na fa indi na ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi nag sampul woon Ab dëkk. Sampul Màkka, sancul Màkka, sancul Medina. Bu ci ne dañ koo sanc mu ñëw defar ko. Màkka dafa ñëw ganee fa àddina moom ngeen ñi bindeef bokk fa. Waaye maamam ji ñuy wax Ibrahima moo ko sancoon. Maamam ji ñuy wax Ibrahima ba mu koy sanc lam ko sance woon bi sëñ Tuubaa dee sanc Tuubaa loolu la ko sanc. Ñaan yooyee gis nga, defe naa ne loolu jarul kii. Ñaan yi ma fi tudd yépp ci rabbi jaal hada baladan aminan warzuq ahlahu min as-samaraati baati tahwi ilayhim, yaay yi ma doon tudd yépp boo ñëwee ci tàmbali Matlabul Fawzayni sëñ Tuubaa nga koy tudd. Kon kooku daa reprendre li l'islam jàngale ci sopp. Waaye nag baat yooyu dañ koy tënk ci ay maanaa. Ba ci jiitu mooy la Ibrahima doon ñaan, sëñ Tuubaa di ko ñaan, maanaa yi la ñu tënk. Ba ci jiitu mooy al amn. Maanaam sëñ Tuubaa lam njëkk a ñaan ci wàllu li ñuy tuddee patriotisme mooy fu am sécurité. Al amn mooy ij'al hada baladan aminan, am na fu mu hada al balada aminan.
Ij'al harimana hariman aminan.
Amn mooy sécurité, mooy ak dal. Yàlla nee na ci alquran développement wu réew ci ñaar rek la, mooy am loo lekk ak tal. Yi ci des yëpp da nga koy da ngay pare dem ca. Am loo lekk ak tal ko, nee na loolu rek mooy développement. Yi ñu fiy coow yëpp di la jàngal développement du dara du ñaar. Su nit ñi amee lu ñu lekk te am jàmm, développé nañu. Yi ci des yëpp dañ koy tal. Bala ngaa bind, bala ngaa jàng, bala ngaa gëstu, danga koy tal. Soo amul jàmm doo gëstu. Soo lekkul doo tara gëstu lu dul nooy def ba lekk. Soo lekkul sa gëstu yëpp mooy nooy def ba lekk. Soo amul dal sa gëstu yëpp mooy def ba am jàmm. Moo tax Yàlla ni fal ya'budu rabba hadha al bayti alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Loolu mooy développement kat, ñaar yooyu rek. Waaw, muy benn kon ci am na wax naa tam itaam itam beneen ñaar bu ñaareel ba mooy at tawxid. Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Ibrahima ba muy samp la sëñ Tuubaa sampe, la mu sampe loolu la sëñ Tuubaa sampe, mooy ñaan Yàlla xéewal yi ma lay ñaan de du xéewal yi noosal sama njaboot. Bëgguma noosal sama njaboot. Moo tax ki jàpp ni xéewali sëñ Tuubaa yi ak noos la rek nga ci salar sala salañ salañee di dem, xamoo dara ci sëñ Tuubaa. Déedéet, dama bëgg ñu tal la. Te nit bu xëyee amut lu mu lekk du tal ka mu war a jaamu. Dama bëgg ñu ami xéewal ba bu ñu xëyee tal la. Nan la nit di amee loo lekk, am loo naan, am lépp, amoo benn problème, ñu nodd ci jumaa ji mënoo dem julli ji, mënoo jàng, taloo jàng, taloo waqaf, taloo julli, taloo liir sax lu lay yokk xam-xam ci lu baax, taloo def yu baax yi nga xam ne moo taxoon yombal gii nga am ko. Yombal gi du pour nga noos, déedéet. Sëñ Tuubaa noosul, noosluwul. Ibrahima ma doon ñaan Makka dama bëgg ñu am alal pour lan? Rabbana li yuqimu salaa, rabbana li yuqimu salaa, dama bëgg ñu tal sa jumaa ji. Sëñ Tuubaa li muy ñaan ci Matlabul Fawzayni yëpp daa moo nee na dafa bëgg ñu tal jumaam ji, dafa bëgg ñu tal Alxuraan, dafa bëgg ñu tal tawxiid. Kon tawxiid muy ñaareel bi. Bu ñu bëggul woon waxtaan wi gudd, buñ duggee ci Matlabul Fawzayni damay jàpp ne li may wax ñu bare mi ngi seeni xel. Jamaatan tuqim as-salawaat al-xamsa, ma ngoog tuqim salawaat al-xamsa mooy tal jumaa ji. Bu waxtu wi julli jotee ñu dem julli ji. Moo lëkkaloo ak tawxiid. Ba ca des mooy baatu tahwi ilayhim. Xam nga àddina ñaara fi nekk, ku ñu bëgg ak ku bëgge. Maanaam koo xam daa bëgg di wuti ak koo xam dañoo bëgg di la wut si. Léegi nag moom Ibrahima dafa bëggoon nit ñépp bëgg Màkka di fa dem.
Gone gi taalibe bi boo génnee jox ko sarax danaa la Yàlla nga dem màkk.
Dëgg la.
Sa doom ji liggéey danaan Yàlla naa am alal ba yóbbu sama baay màkk. Maanaam Yàlla dafa def ci xolu nit mu bëgg a dem màkk.
Ñu bëgg màkk.
Ab jullit ku gëm rek bëgg noonu dem màkk. Kon bëgg googu ko nit bëgg, nit ñépp jàpp ni dem fi rek ñëw fi rek ak mbaax la ak ngëneel la. Loolu ñaan la ko Ibrahima ñaanal, mais Serigne Touba ñaanaat ko moom itam ci dëkkam. Tey ji màggal gi firndeel na loolu.
Ñëpp bëgg màggal.
Ñëpp bëgg màggal si. Xanaa ku ko mënul, ñi ko mënul sax ña nga toog seeni barab di topp màggal gi ci yoon anam yi ñu ko mën a toppee. Kon dëkk boo xam ni ci biir àddina bi li muy yaatu yaatu, kenn bëggul dëkk ba, kenn faalewu ko, lu mën a amit dañ koy bàyyi ak la mu am, dëkk boobu développé wu. Waaye dëkk bi nekk ci njub, nekk ci mbaax, mooy dëkk bi nga xam ni àddina yépp dañ ko bàyyi xel, dañ fay jëli. Waaye kiy jël si ci yow itam mën na laa bañ a yàq si, waaye dalay roy si. Ba ca des mooy warzuqhum min ath-thamaraat. Foofu itam am na sew-sew bu fa nekk ci wàllu développement. Xam nga baatu thamaraat nga xam ne dañ koo jamoo, mooy mbooleem meññant yi. Nga xam ne sëñ bi ba muy reprendre loolu dafa wax ni wajlub laha al xayra min al jihaati sitta wakfiha an al afaati.
Dëgg la.
Mu ni yow Yàlla na nga bijjil dëkk bi yiw min al jihaati sitt, mu jóge ci juróom benni xibla yi, mooy ñeenti li ñuy tudd les quatre coins cardinaux lañ koy tuddee, ak kaw ak suuf. Foofu nag gaa ñi ñoom bu ñuy tudd ñi jàng français ñoom ñeent la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nee na du ñeent, juróom benn la. Dégg nga, ndax suuf gii ci la bokk, fa ngay sujoote, fa ngay waxee ak Yàlla. Boo bëggee woon Yàlla sax toroxlu, suuf nga koy wane. Waaye Yàlla lam lay jox mu jóge ci kaw di Alxuraan, ci kaw lay jóge. Seytaane ci boppam ba muy wax da koo fàtte, moo tax njabootam gi bu ñuy wax dañ koy fàtte. Seytaane daf ni la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Léegi min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Du loolu la waxoon, waxul kaw waxul suuf.
Ñeent yi rek la wax.
Sëñ Tuubaa ni déedéet, man nag damaa bëgg yow Yàlla nga indi leen ay xéewal minal jihaadi sitt, jihaadi sitt, ci mu jóge ci ñeent yii, waaye jóge ci kaw jóge ci suuf. Loolu day firi baatub mina samaraati laa bëgg a indi, ndax mina samaraati mooy xéewal gu nekk ñëw. Boo gëmee demee ci gaañu jàng li ñuy tuddee économie, science économie, dañuy wax ni réew mi ëppale alal, maanaam Arabie Saoudite am nañu pétrole, Iran am nañu pétrole, dëkk sangam am nañu pétrole. Seen yitte ji gën a rëy ci économie ñu war koo def mooy diversification des sources. Ndax lenn loo am ci àddina mënulaa garantiral xéewal ya nga soxla, waaye dangaa war a am yeneeni bunti xéewal yu diversifié wu ba kenn du la mën a tëjal ab buntu tax nga torox. Maanaam dëkk balaa développé day am mbay, am pétrole, am napp, am càmm, am yépp, waaye développé yépp. Bu ko defee bu bii tëjee bee tijjiku, moo tax mi ne samaraat mi ne jihaati sitt itam rëy, xéewal gu bunt yépp xéewal mën faa jole. Alxuraan noonu la koy indee ci wàllu woowu. Gis nga kon sëriñ bi ci ni mu appliqué loolu, dégg nga mi ne samaraati foofu, dégg nga ko. Beneen bi mooy dox diggante, maa ngi anticiper ci laaj bi de, dox diggante dëkk bi nga moom ak lu koy yàq. Képp ku dul défendre sa patrie, attana xeex pour li koy yàq du fa dugg, amuloo patriotisme. Ni nga koy bijjile aw yiw di ci sonn di ko xeex, noonu nga ko war a xeexale lépp loo xam ne da ko nar a yàq. Loolu dañ ci indi ñetti misaal ci Alxuraan. Bu dee ñaani Sëñ Tuubaa moom gis nga wa maskani sallim minal fujjaar, dafa am koo xam ni moom bu ñëwee day yàq dëkk bi, mooy fujjaar. Id adhib li gayri jihati shaytaana walirut fi watani awtaana. Maanaam fi ma féete muy fi ma toog sama njaboot nekk fa, bu fa seytaane ñëw. Nga xam ne boo xoolee Matlabul Fawzayni googu ma lay wax, Ñaan yi nga xam ne yonent bi da ko doon musloo barab yépp it dajale na ko. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. A'udhu bi kalimatillahi tam. Ñaan yooyu nga xam ni dañ ko daan musloo ab barab ba seytaane du fa dugg, yooyu la Sëñ Tuubaa dajale moom itam ñage ko Tuubaa gi. Loolu itam beneen principe la ci li ñuy tuddee patriotisme. Alxuraan nag andi na ko ci yeneeni façon. Mën naa laa andil ñaar. Benn bi mooy Zul Qarnayni, ba muy dem ba daje gaaña lañ ko wax: yaa zal qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ard fa hal naj'alu laka xarajan ala an taj'ala baynana wa baynahum radma. Yow Zul Qarnayni, borom doole nga, dañoo bëgg nga dimbali ñu ba yàqkat yu mag yooyu ñuy wax Yaajuuja wa Maajuuja, bu ñu ñëwee du ñu mën a yàq suñu dëkk bi. Boo bëggee nag mën nañ laa defar galak goo xam ni dañ la koy jox, fay la ko impôt pour nga jàppale ñu ba duñ ñu yàqal. Ñu leen dinaa leen ko defal, mais yéenay ànd ak man, a'inuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum sadda ila axirihi. Waaye la ma bëgg a wax foofu mooy défendre am réew ca la koy yàq, war nar faa dugg, nga dox digganteem ak mu dugg. Loolu mooy patriotisme ci Cheikhul Khadim. Nga gis ñaanam yu bari yooyu yépp pour défendre la ko wër ci njaboot, ci taalibe, ba lu yàq du fa mën a egsi. Muy beneen principe. Boo demee itam ba tey ci Alxuraan di nga gisaat lu mel noonu ci ki ñuy wax xorondom. Dama koy tuddee honorable xorondom. Honorable député la nag, kooku député la. Dafa génn gis Suleymaan ak gaañi di rëpptal te pënd bi bari te ñu am doole te lu ñu romb maate ko, te maanaam kii ko maasale ko ndax seen doole. Mu ni ay bokkam: yaa ayyuhan namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashkuruun. Bëgg say bokk, bëgg say bokk, bëgg say réew, waaye itam yamu ci, mais présenter leen sa plan de sauvetage. Udxulu masakinakum, wax na leen solution. Problème bi mooy laa yaxtimannakum Suleymaan, solution bi mooy udxulu masakinakum. Kooku itam maanaam ma ngay wone ci Alxuraan ak ni ko sëriñ bi jàngale, mooy dox sa digganteeg say bokk ak lépp leen di lor. Kon boo mënta fegal say bokk am lor, mënoo bijjil say bokk njariñ, su boobaa dañuy wax ni amuloo patriotisme.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Tahir. Day mel ne waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Ni nga ko indee ci ñaani Sëriñ Tuubaa yi, da ngay gis wa kasiran xayraati haadal baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi. Boo xoolee ba ci bi mu nekkee ci géej gi sax, dangay gis ne bëgg réew mi day Ci feeñ.
Day feeñ, waaw.
Gis nga ijaal rujuu'i ilaa xawmi
saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana.
Niiraana. Ba ci màggal gi dangay gis ne loolu la doon wax: xaana shukurallahi fii turaabi ba'da jamili sabri fi ightiraabi. Na sëkk nag ma sant Yàlla ca sama réew mi ginnaaw bu mu muñee muñ bu rafet ca sama tumurànke.
Turaab bi sax moo gën a axas min ardi.
Min ard ma googaa. Barkal. Kon sëñ Tahir, demee waxtaan ni am na solo lool. Xam naa kon tomb bi ci topp rek mooy muqawamaat yi. Muqawamaat yi te mooy yi nga xam ne nag ci la ñuy sukkandikoo muy dëgëral li nga doon waxtaane léegi, te mooy patriotisme. Muqawamaat yi koy dëgëral, di ko rafetal, ba tax mu mën a jëm ca kanam, mën a yokk.
Ba ci jiitu mooy liberté. Ku sañalul sa bopp doo jariñ sa bopp, doo jariñ say bokk. Liberté. Liberté nag, ni ko tubaab yi jàngalee ak ñun niñ ko jàngee bokkut. Ñun Yàlla dañuy moom, ñu moom laneen lu dul nit. Nit Yàlla da koy moom, mu doog a moom jaami Yàlla yi. Bi maanaa Yàlla daa bind lépp ngir nun. Àddina bi yëpp Yàlla da ko bind ngir nun. Nit nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Lépp lu fi Yàlla, loo fi Yàlla def nii, nit a ko moom. Moo ko war a doxal, moo ko war a yilif, moo ko war a yóbbu fa mu jëm. Waaye nag ci kaw pour mu def loolu, il faut mu nangu moom moomeelu Yàlla ci moom. Bu ko defee moomeel googu moom, loolu day yomb. Sëñ Tuubaa nangul Yàlla, nangul Rasulullahi, moo ko may li mu am yépp.
Toujours ya rabbana.
Yaa rabbana. Léegi nag loolu mooy liberté. Liberté mooy ki la sañta moom, ki la moomul bañ laa moom.
Bare na ku la naan Yàllaa ma moom, fekk na àddinaa ko moom. Am na koo xam ne xaalisa ko moom.
Waaw, moo ci raw, moo ci gën a bari léegi. Daanaka ñi xaalis lañuy jaamu léegi.
Am na koo xam ne nag dafa complexe xeet sàngam, xeet wa moom ko. Am na koo xam ni nangama ko moom. Am na koo xam ne ku ñàkk solo sax, ku ci dara nekk ci ruq rek di ko noggu. Ku nekk ak kala lala moom. Waaye Yàlla moom, soo bëggee moom àddinaam bii, da ngay nangu mu moom la. Kemtalaay nag fa mu la àgg ci moomeel, fa nga nangoog moomeelam, noonu ngay àgg yow ci yilif moom. Loolu mooy liberté ci sens bi ñu Yàlla jàng, alquran jàngal. Bu dee liberté tubaab bi nag, xañ na ñoom wutul dajj nañ ko ba amatul ay xuyur, ba nit ki def yaramu neen sax jaar ci mbedd mi, dañ ne dafa libre, te fekk kooku dafa ñàkk liberté moo tax mu def loolu. Ndax la ko def loolu da ko moom moo tax mu def loo ko ko.
Muru ak.
Waaw. Kon liberté mooy ba jiitu. Alxuraan nañu ko indil. Def naa ni comportement Cheikhul Khadim moom, ku ne xam na ni Cheikhul Khadim mësta nangu ku ko moom ku dul borom. Ku ne xam na ni problème am yépp ak tubaab bi mooy baatub laa ilaha illallah, mu di ko firi ci comportement am, tubaab bi lànk ko. Amul la neen. Bu la neexee nag jàngal lu la neex, mais du dugg fenn fu dul ni Cheikhul Khadim dafa nangul woon borom bu dul Yàlla.
Boo demee ci ni waxaate woon nasaara turwa.
De demal ci xaalu li yarkan, tàmbalee sa xaalu safihun bi sarfi anhumu basari ci xasida yu njëkk ya ba xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, boo ko tàmbalee ba ci xasida yu mujj yi, léppam mooy nangul Yàlla, jox ko ni moom dongay Yàlla, nit ñi.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن.